Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wasalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Mbokk yu tedd yi, tey may sunu 68, mooy 78 wala boog 68, 68, 68 ci sunu darsi yi ci Muqaddamatul Izziya, Abul Hasan Aliyin Aliyunul Maliki yu Shaziliyu rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Noo ngi nekkoon ci wàllu nikaax ak lu ci aju, nee noon ay masaila rek la ciy indi. Ñëwoon nañ ci fas ab sëy, waxoon nañ ne daa am ay charte. Charte yooyu tuddal nañ ci kilifa. Kilifa googi nag neewoon nañ moom kilifa gi daa am nu mu war a mel, daa am ay charte yuñ ci charte ba mu ca jiitaloon mooy faaw jigéen ji ñuy maye, kilifa gi koy maye faaw day bokk ak moom, day bokk ak moom diine, day bokk ak moom diine. Mi ngi noonu. Jigéen ku mu bokkulul diine rek mënoo fas ab sëyam, loolu mooy gàttal gi. Kon limoon nañ ci boobu, waxoon na nag ne ba mu des nag jigéen joo xam ne dafa nekk sab jaam yow jullit bi, wala nga gore leen ko dese kilifa ga, kooku moom des na la ko may. Kon mu continuer sart yi ñuy sart ci kilifa gi. Mu ne wa minha, bokk na ci sart yooyu alxurriyatu, as ngor. Kilifa gi faaw day nekk as ngor, ndax ab jaam moom yilifut boppam ba yilif kenn, ab jaam mënta yilif kenn. Moo tax mu ne fal abdu, jaam ba, wal mukaatabu, ak jaam ba ñuy jotonteel, wal mu dabbaru, ak jaam ba ñu ginnaawal, wal mu'taqu, ak jaam ba nga xamee ne dañoo goreel ak kañu goreel, baaduhu, lennam, ñoo ñëpp yuf saxu def na firi, des na dindi maa la nga xam ne aqaduhu fas nan ko, walaw baada duqul, ak doonte ginnaaw tàbbi gala, ginnaaw ba jëkkër joteeg soxna si ba noppi la. Wala xaa ñeel na soxna si almahru, can ga, bil masisi, ca laal ga, ca jote ga, ca sawkaay. Bokk na ci kilifa gi faaw daa nekk, daa war a nekk as gor, du nekkub jaam. Ab jaam mënta yilif kenn, ndax moom dañ koy yilif. Jamono jaam ak gor di ñu koy xaajale. Jaam bi nag moo xam jaam bu mën a doon, jaam yi dañoo bëri ay xeet. Am na koo xam ne jaamub kese la, am na koo xam ne dañ koy tudde mukaatab, mooy jaam buy jotoo, jaam boo xam ne sangam kilifa am dane ko boo ma joxee 1 million da nga gore. Léegi nag muy dem di lijjanti nag lu mu am di indi, di am di indi. Kooku ba tey dañ koy jàppe ab jaam, ndax li fekk joxegut lépp lépp ba gore mëtagut. Moo xam jaam bi ñu tuddee mu dabbar, mooy koo xam ne sangam dane ko su ma faatoo rek gore nga. Kooku moom it kon goreegut, ndax faawu kilifa am faatu. Wala jaam bi nga xamee ne dañoo goreel lennam, yooyu bu njëkk dara am, xam naa léegi jamono yi jaam amutut, moo tax masala yu bari du nit ñi duñ ko xam. Waaye bu njëkk arab yi moom xam dañoo xorom woon, dañoo xorom woon. Da nga gis jaam boo xam ne genn wàllam daa gore, genn wàllam gorewut. Nga xam ne tey bu xëyee suba tey moo moom boppam day dem liggéey, lu mu gañe moo ko moom, bu subaa nag day dem liggéey li sangam. Wala ñaar bokk ko, kii moom, kii moom, kii moom genn wàll, kii moom genn wàll gi, bu liggéeyale kee nangam. Loolu la ko daa waral nag mooy nit ki ñaar bokk ab jaam mu goreel kenn ki goreel. Ndax am sax sariya day wax ne ki goreel jéem a la jënd li ci des mën koo goreel, waaye kooku mën naa am léeg-léeg du am alal. Waaye bu fekkoon ne waa ji ci boppam jullit bi daa am ab jaam ne goreel naa genn wàllam, sariya danaa ko mottali ko, danaa ko mottali ko. Sariya nag nekkul ne dafay indi jaam de, da ko fi fekk, da ko fi fekk te nit ñi di ci wute alal, te buggut a tëb tëb tere ko. Yàlla du tere noona, buy tere da koy def ci xikma, da koy def ci xikma. Gis nga ko, ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Yàlla daa bëgg kuy wax ak nit ñi nga wax ak ñoom ci ak yeewu ak maandu ak xereñe, nga bañ leen a mel ne yaa leen moom. Nit ñi noonu kenn du wax ak ñoom. Mooy li xew léegi rek, ñenn ñi ni ñuy def, jàpp nit ñi di xas, di dal ci kaw nit ñi, dëgg loola jaaduwut.
L'islam bi mu ñëwee di ko tere ndànk-ndànk naan la lam njëkk a wax mooy goreel ab jaam bokk na ci jaamu Yàlla, ku ko def dañ ci jël tuyaa bu ju rëy rëy rëy. Kafaara yu mën a doon da koy tëral, boo koy wàññi da nga ci fekk goreel ab jaam. Mi ngi noonu. Moo xam kafaaratul yamin, ku giñ dara, gis nga ko ci la bokk, woor 3 fan wala goreel ab jaam wala woddu fukki miskin wala kafaarab ku dog ci weeru koor, zihaar, yooyu yëpp xeetu kafaar yëpp da ciy dugal ab jaam. Dem ba yooyu yëpp nag daal di jeex. Waaye as bu njëkk nag jaam ya amoon nappaate la woon, ëpp doole. Waa dëkk nangam, buur ba fa nekk jekki-jekk xëy suba rek dal ci kaw dëkk nangam, ñenn ña mu rey leen, ñenn ña daw, góor ña ak jigéen ñam jàpp mu ne leen ay jaam ngeen. Xam nga loolu ëpp doole la. Lislaam bi mu ñëwee nag day wax ne képp koo xam ne bi fi lislaam di samp da ngaa lànk ne lislaam du fi sampoo, kenn du fi nekk ab jullit, ñu ne déetawaay nga dem di xeex ak jullit ñi. Ah, kooka nag boo xeex ak jullit ñi ba jullit ñi jàpp la ca dëgg-dëgg nag yow moom yaay ab jaam. Mooy koo xam da ngaa lànk ne Yàlla du nekk sama kilifa. Ah, ñu ne déetawaay nga ne Yàlla du nekk kilifa kenn, di xeex ca loola bañ jàpp la fi la xaqiiqa, kooka nag mooy ab jaam dëgg dëgg nag moom. Moo tax lislaam kooka lay jàppe ab jaam bu muy reconnaître, te kookee sax du tee day am ay àq, am ay droit, am yu bare bare bari ay atte yu ci aju. Wa ala kulli xaal ñun li ñuy jàng mooy lan? Mooy kilifa gi maye du nekk ab jaam, as gor su set wecc wecc lay doon. Bu fekkee nag ñii mu lim nii, koo xam ne ab jaam bu set la wala desiti jaam nekk na ca moom, kooka de bu fekkee dafa maye dañ koy dindi, donte sax jëkkër ja jot naa séq ak jabar ja, du tee dañ koy dindi. Waaye nag buñ ko dindee te fekk jëkkër ja jot naa séq ak soxna sa, ah, jigéen ja faaw dañ koy jox ak canam ba mat sëkk moom. Waaw, lu mu yàgg-yàgg rek dañuy dindi sëy ba, waaye danañ jox ndaw sa ak canam nag moom. Wa minha bokk na ca sart yi ñuy sart ci jëkkër ji, inda baadihim fa lenn ca boroom xam-xam yi, nee ñu Ibnu Wahbin lay junj, boroom xam-xam bu mag, mooy an yakuna mu nekk xayra mu wallaa ku dul ku ñu méngoo alayhi ci moom, wa an yakuna ak ba muy nekk adlan di aji maandu. Wal mashhuru la ñu siiwal nag annal fisqa mooy nekk ak caay-caay laa yaslubu du mën a rekki al wilaayata kilifteef, wa innama yaqdaxu naka dana jam fi kamaalil xaq di ci matuk fas, ci matuk fas ga, duna sixati yi ci lu dul wéruk fas ga nag, ci lu dul ak wéram. Nee na lan Ibnu Wahbin ak yenn borom xam-xam nee nañ bokk na ci li ñuy sàkku ci kilifa gi nga xam ne mooy maye, mu bañ a nekk koo xam ne dañ koy yilif. Jublu ci nag ab jaam fii, jaam moom jàll na. Ku yilif mooy kan? Mooy koo xam ne dañoo jàpp ne am xelam dafa matut. Ba tey jubluwu ci ab dof sax, dana jàll léegi ci ab dof. Mooy koo xam ne daal dañuy jàpp ne ni mu war a yeewoo ci àdduna ba xam li jaadu ak li jaaduwul rek. Mooy ba ngeen di jàng tasawur, nu mu tudd sax, tasawur sixaar ba, ba ngeen jàng tasawur sixaar ba, Sëñ Tuubaa foofu mu lay jàngal naan la bul ànd ak koo xam ne safiih, waaye na nga ànd ak koo xam ne rachid. Gis nga ko, lam jublu ca safiihan mooy koo xam ne rek xamut farata dëgg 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 dëgg. Nga ne tey ji bu yoree alal da koy yàqati, lu ne mu jënd ko, fowukaay ak yu ñàkk fayda, donte am xelam mat na de, waaye moom moo waye di rek, ko waye di daal. Baat boobu sax moo gën a yell. Kooku la ñu tuddee mu walla alay. Kooku gis nga sariha buñ seetee ba gis ne kii kat day yàq, donte la muy jënd dagan na sax, sariha da koy boole kilifa. Ndax yow mii xamoon ni ñu saytoo alal dëgg dëgg dëgg, léegi kii mooy sa kilifa ci wàllu booba. Nga ne bu doon compte banque, lu mu bëgg day dem ca kooka, bu bëggee retiré kooka mooy xool ba xam ndax lii mu bëgg a def jaadu na wala jaadu, bu jaadoo mu bàyyi ko, bu kii ma. Ibnu Wahb bi nag yenn borom xam nee nañ ku mel noonu kooka mënta fas ab sëy. Kooka moom même bu amoon ko muy maye dañ koy wutal kilifa mooy xool loola, ndax ndegam moom xamut lu jaadoog lu jaadu, donte am na am xel sax, bakkanam rek la topp, lu ko neex def. Ah, kooka buñ ko bàyyee noona attan naa jël doomam wala kum yilif may ko koo xam ne waru ko woon a maye, ndek dèjà bëgg am alal jum lekk wala jum fooye rek, jum cakkaaye, ku mel noonu nooseur daal. Nee na tamit dañuy sart ci kilifa gi mu nekk wax ne ko maandu la. Waaye dégg nga li ma la wax, nee na kat li siiw ci yoonu Maalik day mooy wax dëgg Yàlla nit ki bu fekkee ne dafa nekk faasiq, ndax xaadil ku maandu buñ ko waxee mooy safaanub faasiq, mooy koo xam ne ab saay-saay la. Kuy saay-saay, saay-saay moo koo xam ne day def lu yàllay tere ba noppi di ko fésal. Kuy naan sàngara nëbbu ca dara, kuy njaalo ba noppi nëbbu ca dara, De kuy carte wala muy lijjanti alal ju xaraam ba rëpp nëbbu ca dara. Képp koo xam ne day def ak mbon daal di ko fësal, kooka moom faasiq lañ koy jàppe. Wala koo xam ne daa bàyyi santaane Yàlla ba mu leer naññi, lank bañ a jullit nëbbu ca dara ba mu leer naññi, kooka faasiq lañ koy jàppe. Mu ne nag ku mel noonu nga xam ne faasiq la, ab jullit la waaye ak njullitam daa rafetut. Ibnu Wahbin bee mais ak yenn borom xam-xam ne danañ bëgg kooka mu bañ a maye. Nee na déedéet, li siiw nag mooy kooka mën naa maye, waaye nag xëy na kooka ak kilifteefam dafa am lu ca sikk rek, fas fas ba lay ñaawal rek, waaye nag du tee sëy ba wér, du tee daal sëy ba wér. Wayanqidu dana fas as-safiihu nooseur ba, mooy aji nooseur bee ñu weesu woon, mooy ki nga xam ne nee naa la xamut farata, xamut ni ñuy sàmmante alal, donte moom sax du ku dese ci wàllu xel. Su rë yi kay boroomum xel alab natihi ca doomam ja, wala bokk asafihu fii, waa kay loolu la bëgg a wax sax. Mooy ku dese di kële mu la waxoon, nga ne nee naa la du borom, du koo xam daa manqué am xel, waaye mu walla alayhi mooy ko nooseur bi, ki nga xam ne daal daa wayadi, daa wayadi. Nee na zura yi kay boroomu jub, ma ne na ko firee noona, mooy ku nekkul faasix la ci jublu. Moo tax saraa bi ne ay kawnuhu gayra faasixin wa kawnuhu, dégg nga, kaamilal aqli, ko xam ne xelam mat na, tey it wax dëgg Yàlla du ab faasix, sàmm na diinam daal, waaye nag li ko yàq rek mooy daa wayadi, mooy daa xamul luy farata ak lu dul farata, di yàq alal. Nee na kooka comme nee nañ moom dañoo bëgg mu bañ a maye, nu muy def? Mu ne dana fas te doomam ju jigéen bi isni waliyihi, ci ndigalul ka ko yilif, kilifaam ga. Nee naa la ku mel noonu ci sariya, bu fekkee sariya da doon dox, képp ku ñu gis ci moom jikko dañ koy boole kenn, kooku moo koy saytu. Balaa def dara, maa bëgg a maye sama doom ji, da ciy diisoo ko, kooko xool kay ngore doom ja nu mu mel, ndax am na diina, ndax am na nangam, doo koy jox ndigal mu koy doog a may, waaye man mën na koo fas. Wa minha, bokk na ca lañu sart yañ sart sa jëkkër ja, ca kilifa ga laa bëgg a wax, al buluuxu gént, muy nekk mukallaf, wala aqlu ak xel, wa dukuriyatu ak ngóore. Kon li nga ci dégg mooy lan? Mooy gone mënta maye. Gone ku ne xam ne gone mën naa am mag, bu amee mag ju jigéen, sa mag ju jigéen fi ne mën nga ko maye, mën ngaa nekk kilifaam, may ko, maye ko dem fas ab sëyam, waaye booba day fekk nga nekk mukallaf. Waaye gone gi nga xamee ne moom matagul mukallaf, kooku du maye, nga ko yenn ràññee da ko amagut. Naka noonu koo xam ne dafa dof mënta maye doomam. Ab dof bu amoon doom ju jigéen it, mu ne boo mata maye, kilifa ay kilifaam ñëw méngoo ay mbiram ñoo koy maye. Naka noonu góor rek moo mën a may, waaye jigéen mënta maye. Moo tax ma ne fal mar'atu jigéen laay joosu du dagan xaqduha ak fasam ala nafsiha ci jëmmi boppam, wala ala xayriha du caaganu ci keneen ku dul moom. Wala ha ñeel na ko nag, muy am na sañ-sañ antu fawwida mu joyal, mu dénkaane mbiram limal ñeel koo xam ne yaqidu dana fas laha ñeel ko mina rijaali ci góor ñi fii taswiji nafsiha ci sëyloo boppam, maanaam ci sëyu boppam, wa fi amatiha ak ci jaamam ba alxinni bay aji set, mooy jaam kese kese, wal mu'taqati ak kamu goreel, ka nga xam dañ koo goreel te moom moo ko goreel. Wa man ak képp koo xam ne fii isaaliha nekk na ci ak ronam, nekk na ci ak kilifteefam rek. Nee na bokk na ci sart yi mooy kii maye faaw day nekk góor, jigéen mënta maye, mënta maye boppam. Ku ne xam ne ab jeeg moom sañ naa tànnal boppam jëkkër, kenn sañu koo forcer, waaye nag du mën a jekk-jekk ne ko may naa la saa bopp. Dégg nga, jigéen ñi tamit bu amee ku koo xam ne moom maanaam moo ko war a maye, maanaam koo xam ne moom mooy kilifaam, ndaw si koo xam ne mooy kilifaam, ni ki ci misaal bu amoon ab jaam bu jigéen wala ku mu goreel nga xam ne moo yor kilifteef ga, wala sax jigéen ji am doomi njaalo, doomi njaalo fi ne baayam moom du ko maye, ka ñuy wax ne mooy ka ko njaalo, lislaam du ko jàppe mooy baayam, yaayam ci boppam moo koy maye. Waaye comme jigéen mënta maye, yaayam day seet kenn ku ko doy rek, man ko sama doom ji jigéen ji jox naa la baat, mayal ma ko, wala sama jaam bi mayal ma ko. Naka noonu bu bëggee jëkkër moom ci boppam day xool ku Bu fekkee bàyyi ma ngi fi wala yu mel noonu baax na, bu fi nekkut it mën naa xool góor gu ko doy rek, mu ne ko diw mi daf may ñaan jabar, naa bëgg nga fasal ma ko. Mu ngi noonu, loolu mën naa nekk, waaye moom ci jëm boppam du maye. Loolu mooy yoonu al imam Malik ak borom xam-xam yu bari. Al imam Abu Hanifa ak ñu bari nag lànk nañ, nee nañ ah kay jigéen mën naa maye boppam. Am na sax ñu ci yokk ne même jigéen ji mës a sëy sax mën naa maye boppam. Loolu moom yeneen débat la. Rawatina ki mës a sëy nag, xam nga yonente bi daa am xadis ma ashayibu awla bi nafsiha min waliyiha, maanaam ab jeeg moo gën a yey ci boppam ci kilifaam. Dafa bari nag. Dañuy wax ne wàllu kilifteef dafa amul fenn ci alxuraan ju leer naññ fu ko alxuraan yaxale wala sunna su leer naññ. Loolu waxoon naa ko. Aaye yi ñu sukkandikoo yëpp nee nañ ay ixtimaalaat la, dañ ko cay dégge. Loolu leeraloon naa ko. Yenn xadis yi am na ñu ne yii daa doy di, am na ci yeneen xadis yi yu ko mën a contre. Ñu ne bu fekkoon ne kon loolu farata la, an jigéen faaw daa war am kilifa ku ko maye, bu ko mayut du baax, njaala lañ koy jàppe. Ñu ne faaw kon Yàlla dina ko leeral leeral gu fës, waaye du mel nii mu mel rek. Wax jaa ngi noonu. Moo demee ci Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid Ibn Rushdin, indi na fa masala yooyu yëpp ndeysaan. Wala kulli haal, bu dee ñun daal ci mazhab imam Malik moom mooy jigéen mënta maye boppam. Kon bu bëggee maye boppam wala mu bëgg a maye ku mu yilif moom ndaw si, doo koy wékk ak góor, waaye moom ci boppam nag du mën a maye de. Mi ngi noonu yooyu yëpp. Nee na kon jëkkër ji war nañ caa xool loola, maanaam kay maye kilifa gi laa bëgg wax, maanaam jëkkër ji rek, kilifa gi fas sëy bi, jikko yooyu yëpp na nekk ci moom ba mu dalee lim ba léegi. Ba tey am na boo xam ne limu ko, mooy mu bañ a nekk koo xam dafa aji màkka armal, ku armal di aji màkka moom it du mën a maye, duñ ko mën a maye. Bu doon jigéen la tamit dees ko mën a fas. Kon mu ñëw ci arrukunu athaani, ponk bu njëkk bi mooy kilifa. Kilifa leeral na la ni mu war a mel. Mu ñëw ci ponkum ñaareel bi, ci lan li tax buñ fasee sëy bi mu baax. As-sadaaqu moo di ak can, moo di ak can. Falaa yasihu du wér an nikaahu sëy ba bi duunihi ci ludul ak can. Waxu moom can nag rubu dinaarin, mooy rubu dinaar min ad-dahabi ci or, ci wurus, aw thalathatu darahima wala yetti dërëm min al fiddati ci xaalis, aw maa wala loo xam ne huwa loolee day qiimatu ahadihima mooy xayma benn ca ñaar yooyu, maanaam buñ ko nattale woon toll na noonu, min al arudi ci marchandise. Ab sëy tamit faaw mu am alan ak can. Jigéen duñ jekk-jekk may ko góor noonu kese kese rek, faaw war naa am ak can. Wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla, jox leen jigéen ñi seeni can. Can gi nag jëmmi ki ñuy takk ci boppam moo ko moom, du ay mbokkam moom ñu ko yaaye moomu ko, ki ñuy takk moo ko moom. Nee na ab sëy mënta wér te amul ak can. Can nag bu dee ci ngiru Maalik daa am tolluwaay, mooy rubu dinaar. Rubu dinaar bu dee or, bu dee xaalis yi ñu ne ñetti dërëm. Moom daanaka nee ñu buñ ko nattee mënta weesu ab junni daanaka, boo ko nattee ci xaalis. Boo ko nattee ci or nag ay 24 500 yooyu lay doon. Waaye moo tax nga bu dee Tuubaa Sëñ Muntaxa bi mu wooyee borom xam-xam ñoom 26 000 lañ wax, 26 000 kon far na ëmbaale loola. Kon ba tey day tolloog lii mu wax rek incha allah. Teewul nag heure boo demee ca tëgg ba ne ko ñetti dërëmi yoon ci xaalis bu sell, moom dal na mën a wax nangam la. Waaye nag bu dee xaalis bi moom ñaare ay 4000, 4500 moom du ko jéggi, wala du jéggi 5000. Waaye bu léegi lu ci bari ci asaka yooyu ci or lañ koy xool ndax moo gën a diis. Subaa rek 26 000 yooyu moom rafet na. Loolu mooy gën ngaa néew, mooy bu néewee ba néew mi ngi noonu. Tey ci yoonu Maalik la ni boroom xam-xam moom sëkkaluñ ñoo ci bare bare nee nañ ak can amul ab tolluwaay. Te nag wax dëgg am nañ ay hadis. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ko mu waxoon ak demal andi loo jox, est-ce que am nga loo jox ndaw si? Mu ne ko déedéet. Ba benn jigéen ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dama daa bëgg a may saa bopp. Yonente bi am kersa rus sëgg ne ci Yàlla rek. Benn ku baax ne ko yonente bu fekkee yitte woo ko teg ma ko may. Yonente bi ne ko am nga loo ko jox? Gis nga xam nga kon wutul ko ab tolluwaay, néew ko jox ko nangam lu toll lu gën gaa néew nangam. Waa ji na déedéet. Yonente bi ne ko doonte ab jaarob weñ, xam nga jaarob weñ wax dëgg Yàlla jërul ay 24 000 ak nangam ak gudd foofu jaarob weñ. Kon li muy dekk mooy waaja bu amoon jaarob weñ yonente da koy may ci jaarob weñ bi, waaye waaji na ko déedéet, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk. Waaji na ko déedéet, amul sax jaarob weñ. Kon loolu yonente bi di wax naan ko ndax amoo nangam lu ne mu indi ko, loolu tax ñu ne bu fekkoon ne wax dëgg Yàlla ak can am na tolluwaay bu leer naññi, yonente bi danaa ko nangam kat mënta ñàkk.
Waaye bu dee ci mazhab Maalik moom rubu dinaar yooyu moom mënta ñàkk, dañ naan bu néewee ba néew loolu mooy la ca mënta ñàkk. Bari gi nag amul ab tolluwaay, dana ko wax léegi. Mujj yonent bi dana waaj ndax mokkal nga dara ci alxuraan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li nga mokkal jàngal ko ndaw si muy ak muy can gi. Ñu bari nag foofu la ñuy sukkandikoo, waaye daal mazhab Maalik ñoom gisuñu loolu. Kon rubu dinaar mooy dinaar bu ñu xaaj ñeenti xaaj, benn xaaj ba, wala bokk li ñu tuddee ñetti dërëmi yoon, waxuñu dërëm yi ñu yore nag, dërëmi yoon, loolu tëgg yi xam nañ ko, ñiy tëgg or. Wala boog nga jox ko loo xam ne ci marchandise toll na noona, maanaam nga jënd ko téléphone buy jar 30 000, loolu ak can la. Lépp lu toll noonu rek, wala ab rajo wala télé wala ab lal, lépp loo ko jox yu mel noonu rek ba tey baax na. Bu dee ñun nag daanaka li ñuy tuddee may gu njëkk moom boo ko dugalee rek moom can ga sax moom far na ëpp, ndax gën ngaa néew moom dana ëpp 10,000 jëm kaw. May gu njëkk loolu lépp ci can gi lay dugg. Kon boo ko joxee marchandise joxoo ko xaalis, waaye marchandise ma nga ko jox bu ñu xooloon njëgga toll na ne rubu dinaar bi masab ma Imaam Malik tëral, kon ba tey baax na. Waxu moom can nag xaqullaahi aqi Yàlla la taala kawe na, wali aadami yin ak aqi doomu aadama. Can daa am loo la ca gën a néew dañ ne loolu aq Yàlla la, mënta ñàkk, même jigéen ji mën lu ko teggil. La ca gën a bari nag mooy ginnaaw bu àq Yàlla jàllee muy rubu dinaar, lépp lu ca tegu loolu àqi ndaw si la, bu ko neexee mën na la koo baal. Masalan boo yëkkate woon 100 000 francs di ko jox ne ko lii ak can la, du mën a wax ne la moom ndaw si du la mën a wax ne la jéggal naa la can gi, maanaam la takk ma te bul ma jox benn can, loolu du ko sañ. Waaye nag mën naa xool lay àq Yàlla ni ki 26 000 yi misaal, 26 000 moom faaw mënu koo ñàkk jël, ndax mooy tax sëy bi am, mooy tax góor gi mën a séq ak ndaw si dara. Waaye la tegu ci kaw 26 000 yi nag bu ko neexee mu ne ko loolu moom jéggal naa la ko. Waaw kay, waaw la nga ko jox muy can it ginnaaw bu ko jëlee ba noppi sañ na la koo may de. Kon can am na, waaye moom ginnaaw ba moom la moo la ko may, waaye daal ne takk ma te bul ma jox can, loolu la sañut. Loolu dana ko wax ci kanam, waaye man leeral naa ko ba noppi. Moo tax ma ne àqi Yàlla da cee nekk àqi doomu aadama. Fa xaqullaahi àqi Yàlla ja salaasatu daraahima mooy ñetti dërëm yi, wax naa ko ba noppi. Wa maa saada la dolli ko ala saalika ci loolu xaqun àq la lil mar'ati ñeel ndaw si, bu ko neexee jéggal la ko. Falaw radiyat donte d'accord na moom ndaw si, donte gërëm na bi isqaatihi ci ak rotalam jumlatan mboole seen lam yajus du dagan. Bu ndaw si noonu baal naa la lépp bu ma jox dara, takk ma noonu rek, du dagan de. Wala haa waaye am na droit ñeel na ko an tusxita mu rotal mazaada la dolli ko ala rubu'i dinaarin ca rubu dinaar ba. Loolu leeral naa ko ba noppi. La ci ëpp rek la la mën a jéggal, waaye mën da wax ne bul ma jox dara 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 dara. Wa aksaru sadaaxi gën gaa bëri ak can nag laa xadda déet ab tolluwaay, déet ab limite lëxoo di ko ñeel. Maanaam nee nañ la gën a néew mooy rubu dinaar ci ngiru Maalik, waaye nag la gën a bari amul ab lim. Bu la neexee may milliard, bu la neexee may oto, bu la neexee may kër, bu la neexee may 100 000, lépp loo xam ne waxtaan ngeen ca ba d'accord rek, loolu moom alhamdulilah. Waaye yonent bi nag nee na woon sëy yi ëpp barke mooy sëy gay nga xam ne oyofal nañ ko jëkkër ja ba mu oyof, nga xam ne teguñ ko ci ay coono yu méttee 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 métti. Wuuteeg nag jamono ji nga xam ne moom wax dëgg tabarkàlla. Yàlla noonu Yàlla defal dégg, defal na topp. Boo liggéey ñëw ci arruknu as-saalisu, te mooy al ishaadu, mooy seede yi.